Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu xew wala li xewati? Waaw mbokk yi, lii xew Mbuur waras na cee jàngee dara ci Touba. Waaw, Mbuur kat koom mi yaatu na fu ne, waaye jóge na fa ndax màggaay geeg yaatuwaay bi ak koom mu yaatu mi moom lu mu nuru lool ci dëkk bu sell bi di Touba. Benn waay moo dege ne fetal bëccëgu ndara kam ca marché ba, rey ca ñaari nit, am ñu mu ca gaañ. Ci saa si sama xel ñëw ci dëkk bii di Touba, di deuxième ville du Sénégal ci wàllu koom ak bi fi yeewoo ci ay doomu aadama. Barke bi bëri lool, buntu yépp ubbeeku biir réew mi ak bitim réew, fu ne waay di fa bàyyeekoo. Mbokk yi, ndax duñu def ak taxaw seetlu ci dëkk bi te jël ci ay matukaay nu mu gën a gaawee? Ndax jaadu na ñu naan fetal ak danger yi nekk ci fetal yépp, ñu ne kat Touba la gën a yombee? Mën ngaa jënd ganaar ak i cuujam, maanaam fetal ak ay balam, du am benn trace. Da ngay seet li rek mbokk yi. Waaw, jënd fetal boo xam ne mën naa faagaagal ay bakkan ak doom yi muy àndal ci dëkk bii te coow du jib, te yomb lool boole ci mbokk yi, ba fu ne nit di fa jógee di ko fàggu see fii ci dëkk bi mbokk yi. Ndax li mat ta bàyyi xel, nga ñëw ci dëkk bi, mën ngaa luwe, moo xam muy sa magasin, moo xam muy kër, te kenn xamu la. Nga yor ay koppar, mën a jënd kër fu la neex, bétuwe ci jumaa ji, kenn du xam koo doon. Ndax lii war naa ne? Ndax lii wóor na? Lu xew marché noir ci secteur yépp, bu ko kenn tuddee ay xéwal wala boog xéwalu defkatu ñaawteef yi lay doon. Ndax kat mën nanoo def seen mbootaay, ñu yombalal leen gànnaay. Am na sax gànnaay yoo xam ne fii lañu koy defaree. Foo làqu moom yomb na, yoral loo mën a fayee, luwe sa dëkkuwaay, yoonu kenn newu ci, soxlawul ñu xam yaay kan ak ci loo yëngu. Bu dee oto bi la, indil koppar yi nga dem, ma dem ngoyoo ngoy, xaw ma la, xamoo ma. Lii jàpp ngeen ne war naa ne lu tax duñu ko waxtaane, indi ci ay saafara? Boo ci boolee nag njaayum garab mi ci mbedd mi ak danger bi nekk ci garab, ku mu neex nga daaj sa kees fu la neex di joxe ay doom ak i forote ak doom yu ñuy wax ne day yokk ngóora, te ñu bëri mu xañ leen ko, di indi feebaru xol, ñépp teg ci seen bët. Ba kañ? Lii mat naa waxtaane te indi ci ay saafara, ndax kenn mucc ci, moo xam ca école ba mbaa ca daara ja, barabu fajukaay yi. Lu xew? Ndax lii moo taxoon sëriñ bi tànn barab bi, njabootam gi ñëw titre foncier ko, yaatal ko, muy barab bu ñuy defaroo, di jubalee ak di jubanti. Tey lépp lu waay di ragale def feneen, ñu seetaan ñu daganal ko. Damay laaj rek mbokk yi, ku xam wax ma. Bu doo lépp lu teguwul ci yoon ñu dàq ko fépp, ñu bëgg ko daganal ci dëkk bii nga xam ne borom tànn ko ngir barab bu neex a bayee la, tànn ko ngir barab bu neex a sàmmee la, tànn ko ngir ay waajuram ñoo fi dëkkoon, daf ko tànn ngir lan? Jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla. Tey ñu bëgg a seetaan dëkk bii ñu naan boo bëggee fetal fii la gën a yombee. Tey ñu bëgg a seetaan dëkk bii ñu naan boo bëggee ay garab yoo xam ne ci mbedd mi lañ koy jaayee fii la gën a yombee. Ndax lii du sàggante mbokk yi? Damay laaj rek mbokk yi, ku xam wax ma. Ndax jotul ñu taxaw waxtaane ko te indi ci ay saafara mbokk yi? Ku jàpp ne lii ay xéewal la nag, yaa ngi nax sa bopp. Li muy gën a nuru kay xéewal ngir ñi nga xam ne ñooy def ko ci ñaawteef yi mbokk yi. Ana ñu war a taxaw dëkk bi? Ndax jotul ñu taxaw temm ci dindi fi lépp loo xam ne bokk ci mbokk yi? Mbokk yi, lu xew? Ceetaan gi ëpp na de. Ndax lii du sàggante? Ndax lii du wor Sëriñ Tuuba? Damay laaj rek mbokk yi, ku xam wax ma.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.